Yàlla gën a jëmale sunu mbir yépp kanam ci zaahir ak ci baatin. Di nuyu ak a ziyaara mbokk yi nekk ci groupe bi yépp, di ci jagleel al imaam Muhammadul Busayri ngir yitte gi nga xam ne jox na ko groupe bi ci jàngale xam-xam, ak mboolem asaatisa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di nab nabi ci googa wàll. Lii ñu sas nag ñi ngi ciy jéggalu d'abord, ndax xëy na xàq gañ ko waroon a jox dëgg-dëgg joxuñu ko, ndax diir bi mu ñu fekk dafay diir boo xam ne cib tukki lañu nekk. Waaye mbiru Yàlla moom suñ la ca woowee gàntu da ngay ñàkk tiyaaba boo moytul, donte nag niyatul mu'mini ablagu min amalihi, waaye daal yow nga participer ci liñ la doon woo dafay mbir moo xam ne tiyaaba ji kenn mënu ko takk. Te waaye di jéggalu nag ci ñàkk a matuk mbir mi, waaye ñàkk koo jox xàqam itam su fekkee ne am na ay manque manque yu am ci liggéey bi, incha allah ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Li ñu war a waxtaane nag ci kursi al imam Malik, imaamu daaril hijra, ci tey ji mooy xissa bu am solo. Bu fekkoon dañuy wax ne xissa sàngam moo ëpp solo ci xissa yi ñu nettali, ci dégg-dégg dafay mel ne daa am xissa boo xam ne dafa ñàkk solo, fekk yépp am solo, waaye yi ëpp solo ci dunduk jullit xissa bi ñuy wax nii ci la bokk, te mooy moom la ñuy wax xissatu asxaabil kahfi. Du ñoom rek, ñoom asxaabul kahfi ñoom rek la Yàlla waxtaane ci saar bi, te mooy suuratul Kahf. Waaye solo si ñu am moo tax saar bi ci boppam ñoom lañ ko tuddee, wala ñi ngi ko tuddee barab ba ñu nekkoon. Ñu koy wax suuratul kahfi. Ña ko tax a jóg, ñamiy wax, ña ko gën a soxal ci saar bi moo ñooñ ñooy asxaabul kahfi. Waaye Yàlla waxtaane na ci ñeneen, waxtaane na ci yeneen xissa. Wadrib lahum mathalan rajulayni ja'alna li ahadihima jannatayni min a'naabin. Waxtaane na ci tamit yeneen, maanaam lu ci mel ne Zul Qarnayni, waxtaane na ci Muusa ak Xadir ak yeneen yeneen xissa yu am solo, masha Allahu. Waaye saar bi moom bañ koy wutal aw tur dañ koo féetale asxaabul kahfi. Asxaabul kahfi nag seen mbir li tax mu am solo ci dunduk jullit, surtout jamono jii ñu nekk, moo di ne képp ku bëgg a raw ne ñoom ngay def. Waaw, nit mënula raw te jaarul ci seen tànk ñoom. Nit ay mbiram ci wàllu Yàlla mënul jag te jaarul ci tànki asxaabul kahfi. Kon asxaabul kahfi ab porte la boo xam ne porte sauvetage la, maanaam ku bëgg rëcc kahf ba ngay duggi pour mën a raw. Te ñun ñëpp d'accord nañ, dëppoo nañ ne jamono ji dafa yàqu, yàqu guñ mësul a gis. Te waxoon nañ ne at mu nekk at ma ca tegu moo koy gën a yées. Ña dëkk ci at mooma nag suñ amul lu leen won yoon wu ñu mën a jaar ba rëcci, su boobaa alkande day dabaate. Xissab Alxuraan boo xam ne nag mën nga cee wute aw yoon woo mën a rawee, loolu nag bokkut ak beneen xissa buy nettali ab yonent bu jaaroon fenn wala bu waxoon dara wala bu nàngam. Maanaam xissa yépp ay am solo, waaye dafay am xissa yoo xam ne dafa am solo ci jamono bi ngay dund yow, ndax danga aajowoo xissa boobu. Loolu nag moo ñu dal ñun jullit ñi ci àdduna bi ak xissa bi ñuy waxtaane ni, te mooy waa asxaabul kahfi.
Alquran nag nettali nañu, nettali ñu ko ca nettalin wa gën a rafet, wa gën a nekk dëgg itam. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaqi. Loolu léeg-léeg fu ko Yàlla di waxee rek dafay nekk loo xam ne naam am nay leçon yu bari yu nekk ci biir, waaye itam li ëpp sens ca xissa ba, xissa ba mënoon naa gudd lool, waaye la ci ëpp sens lay setti ñëw daal da koy jox. Waaye itam xissa ba mën naa ami wuute, mu indil la ca lay dëgg ca mbir ma. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaq. Ñooñu nga xam ne ñooñu lañu Yàlla di nettali seen dund nag ak seeni mbir, te ñun ñu soxla ko comme ni ma ko waxee ci jamono ju nekk, waaye jamono jii la gën a rawe. Ñooñu nag Yàlla li mu wax ne la ñuy nettali, daf ñuy nettali la dëggu ci seen xabaar, la wér, la amul werante, waaye lañu amal njariñ. Bari na yuñ xam ci asaabul kahfi yuñ cey wax yu baree bari, maam xam gi nga ko xam yow, xam dara sax mënul ñàkk njariñ, waaye bu mënoon ñàkk njariñ naan xam gi amul njariñ, xam gi nga xam loola. Moo tax Yàlla ba muy xamle, xamlewul loola, dafa xamle la am njariñ ca xisa ba. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaq. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi tibbee qissa bi ci tibbin wu am solo. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan juruza. Dooru dugg ci ashaabul Kahf. Ibbi googu dafa am solo ci xissa bu mel ne bii ñuy wax. Yàlla wax ne lii ngay gis ci kaw suuf, moo xam ay gàncax la wala ay garab wala ndox sax, muy ndoxum dex wala géej wala lu mat doon, wala muy yuy daagu ci kaw, muy ay mala wala ay yu ñu mën a rëbb, ak i yu baree bari, ak i garab ak i gàncax ak i yépp yi ngay gis ci kaw suuf nii, Yàlla ne dafa am lu tax ma def ko ci, te defuma ko rek pour foni, comme la mu waxoon ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan. Yàlla amul lenn lu muy def pour def noonu rek, pour hasard, wala pour doon créer benn affaire sànni ko noonu rek, wala di tàndatu benn mbir. Déedéet, lu mu def rek dafa am mbir mu tax mu def ko. Loola ma def te mu taaral suuf si nag, taaral dénd bi, loolu dama ko def pour nattu nit ñiy dëkkee ci kaw suuf si ba xam naka la ñuy jëflanteeg ziina boobu. Faw nit ñi am xel, xel gu toll ne ziina bii nit mën na cee sànkoo, waaye itam nit mën na cee defaroo. Lay tax mu defaroo ci ziinatul ardi bii mooy mu xam ne lii lu fiy toxoo la, lu fiy jóge la. Mu xam ne itam am na beneen dund bu nekk ci gannaaw lii mu tiim, te dund googu nag moom la war a préparer pour dund ko, pas mu dund fii. Dafa war a préparer pour dund beneen dund bi nekk ci gannaaw lii mu tiim. Dund boobu nag pour mu def ko ci lii mu tiim nag, ci lay préparer dunduk ëllëgam. Waaye doyadi ak ñàkk xam li xew mënul weesu nit ki jàpp ne lii mu tiim ci zinatul ardi yi moom fii la mbir yi yam, daf cee war a sëgg. Xamul ne am na lu koy xaar ëllëg. Ki xam ne am na lu koy xaar ëllëg nag moom beneen taxawaay lay am. Kon daf da nar na laa jox xissa boo xam ne Ña ca am taxawaay ba wér, ña ca am xel, ña taxaw ne temm ngir defar seen ëllëg, te ñooñu ñooy ñi am xel, ñooñu ñooy ñim la bëgg a nettali. Ña nga xam ne ñoom ñoo tiim lañu tiim jàpp ne lool rek mooy mbir yi, ñooñu ñooy ña seen xel matul. Ñaari catégorie yooyu wala ñaari groupe yooyu yépp dana leen nettali seeni mbir, mooy asxaabul kahfi ak ñañu doon dundandool ca seeni jamono. Yàlla ne kon dama leen defal lii ci kaw suuf, li nabluwahum ayyuhum ahsanu amalan, di leen natt nag kan moo ci gën a rafetle jëf. Ñoom ñépp dañuy jëf ci kaw zinatul ardi yi, waaye ka cay gën a rafetle mooy ka jël ci lii jëfandikoo ci ngir dundub ëllëgam. Te ñooñu nag ñooy asxaabul Kahf. Te ñooñu nag ñoom ñoo xam ni Yàlla di mujjee ak lii mu fi teg, te mooy zinatun lil ardi, li fi Yàlla def nii ci kaw suuf, fa Yàlla nar a mujjee ak moom, boroom xel yi dëgg-dëgg ñoom ñoo koy xam. Moo tax ñu dëddu ko. Ñoom xam nañ ne wala dégg nañ kàddug Yàlla gay wax ne wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan juruza. Ñun Yàlla lii nga gis ci kaw suuf nii, ku ci xëntewoo tamit sëgg ci rek jàpp na rek mooy mbir yi, lii dana mujj nag ëllëg ma raafal ko nag, dara dootu fi nekkati ci yii. Kon képp ku ci sëggoon moom yàqu nga. Am na leneen luy taxawaat beneen dund, ku ko parewul kooko ay coono nga nar a dëkke ëllëg, ay coono nga nar a dëkke ëllëg. Ña xam ne nag fii day raaf te am na leneen beneen dund bu ñuy taxawal, ñooñu duñ sonn ci lii, dañ koy far dëddu wutal Yàlla subhanahu wa taala. Te ñooñu ñooy asxaabul kahfi. Yàlla door a ñëw nag ci ñoom, won la ne ñoom naka lañ def ba dëddu lii ak taxawaay ban lañu am ci jamono juñ doon dund ak ña dundul li ñuy dund ñoom, maanaam ña nga xam ne ñoo nekk ci weneenu yoon wu bokkut ak ñoom wi ñu nekk, nan lañ jëflante ak ñoom. Yàlla nag ci xissab asxaabul kahfi yi mu lay bëgg a nettali, yéeme gi yéeme xissa gi kese taxu koo jóg. Dafa am marza bu nekk ci suuf boo xam ne mooy fippuloo ko ku yëg loolu, moo lay ibbil porte bi ngay jaar ba sauvé wu ci jamono ju yàqu ji. Waaye loolu nag boo yemee ci yéeme xissa gi, loolu mën nga cee bañ a jariñu, ndax kéemtaan li nit yi tasawuf fi di wax rek, maanaam mënulaa defar, maanaam kéemtaan mënul defar nit ki. Nit ki dafa am lu muy jël ci biir mbir mi pour mën koo jëfandikoo, mën koo jariñoo. Moo tax Yàlla lam njëkk a tudd ci mbir mi mooy ñi may bëgg a nettali seen xissa, garaawaayu xissa gi taxumaa jóg man. Waaye itam bu fekkee ne xissa bi dafa garaaw, gënta garaaw ci mbir yi. Am xasibta anna asxaaba alkahfi warraqiimi kaanu min ayatina ajaba. Bu kenn yaakaar mukk ne xissa bi dafa yéeme yéeme goo xam ne te bëgg nga yéemu képp moo tax ñu nettali la ko, wala dafa yéeme ba gën a yéeme li fi am, li fi Yàlla def. Déedéet, Yàlla ne bul yaakaar mukk yow yonent, waaye loolu day jàll yonent dem ci mbooleem jullit ñi ñun ñëpp. Bu kenn yaakaar ne asxaabul kahfi ñii ñu ñuy nettali kéemaan la naam seen mbir, waaye bu kenn jàpp ne ñoom ñoo gën a yéeme ci kéemaan yi Yàlla def. Ndax asxaabul kahfi aaya la min ayatillah, Yàlla itam am na yeneen aaya yoo xam ne ñoo gën a yéeme Asxaabul kahfi. Te yooyu kat ñun bis bu nekk ñu gis leen, bis bu nekk ñu gis kéemaan yooyu, te lu ci ëpp sax du ñu yéemu. Bis bu nekk nit gis nit ne moom, nit kooku Yàlla bind gi mu ko bind, bu ci nit xalaatoon rek looloo gën a yéeme asxaabul kahfi. Nit bis bu nekk mu téen xool asamaan, nit bis bu nekk mu xool suuf, nit bis bu nekk mu gis géej wala mu seetaan ko. Yooyu boo ko boolewoon bu ci nekk boo ko jëlee moo gën a yéeme lan? Moo gën a yéeme asxaabul kahfi seen mbir. Kon bul jàpp ne asxaabul kahfi seen mbir kéemaan gi mu doon dafa gën a yéeme yeneen yi Yàlla def, li Yàlla def. Loolu nag li ko gën a yéeme boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bari. Wax nañ ne lañ ca tofal, lañ ca war a tofal mooy bul jàpp ne moo gën a yéeme. Lañ ca war a tofal mooy dana la wax yu gën a yéeme asxaabul kahfi. Ñu ne yañ ca war a tofal nag, yañ ca tofal ci li gën a yéeme mooy nga xam ne xalqu samaawaati wal ardi moo gën a yéeme asxaabul kahfi. Ñeneen ñi ne déedéet, yow yonent li ma la xamal ci ilmul xayb, li ma la xamal ci ay mbóot yoo xam ne man maa la ko xamal ci mbir yu yéeme, yooyoo gën a yéeme asxaabul kahfi. Ñi ne déedéet, sa Isra gi ñu la isra wal miraaj ga moo gën a yéeme asxaabul kahfi. Ñii ne déedéet, alquran jiñ la jox moo gën a yéeme asxaabul kahfi. Ñii ne déedéet, même nit ki ci boppam moo gën a yéeme asxaabul kahfi. Kon yi gën a yéeme asxaabul kahfi, borom xam-xam yi waxuñu ci lenn sax, duñu wax yu bare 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 yoo xam ne moom lañu ataf ci jumlak am xasibta anna asxaabul kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajaba, yaani hunaka ayat ajabu min zalika. Bari na ay laaya yoo xam ne ñoo gën a yéeme asaab. Kon yéeme gi taxul ma la koy nettali, dama la koy nettali ngir dafa am taxawaay boo xam ne képp ku ko taxawul sa àdduna ay jafe-jafe nga ci am. Àdduna ca jamono ju yàgg ja dafa yàqu woon, te jamono ju nekk day gën a yàqu. Kon nag ñun ñu nekk ci gën mujjug jamono ji, ñun ñoo gën a soxla xam asxaabul kahfi seen jamono ja ba mu yàqoo lan moo xewoon, lan lañ def pour sauver seen bopp, pour rëcc, lan lañ def ak wan yoon lañ jaar, ñun ñu jéem caa jaar ngir mën a sauver wu. Hadaf boobu moo tax ñu la koy nettali. Yàlla nag ci nettalinam mooy nettalin yi gën a rafet, mooy tudde ahsanal qasas. Waaw, ndax scénariste wala scénario yi nga xam ne moom moo am fi ñu tibbee seen mbir, maanaam ki njëkk a jàngale nu ñuy tëralee ab film ci boppam wala ab waxtaan wala ab nettali, alquran moom moo ci jël pee ci nettali. Ndax alquran moo am wala moo jëkk am annoncé la mbir mi nar a am yépp, résumé la ko door a tàqantal. Maanaam li ñuy tuddee ci film da ngay def bande annonce, wax film bi tënk ko ci ay séquence yu ndaw. Léegi nag ñu ne film bi door a tàmbali nag, wala théâtre bi door a tàmbali. Nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne am xasibta anna asxaaba alkahfi warraqimi kaanu min ayatina ajaba id awal fityatu. Xam nga lii lépp ci xissa bi la, te tàmbaleegu la nettali xissa bi. Id awal fityatu ila alkahfi fa qaalu rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fa darabna ala aadanihim fi lkahfi sinina adada summa baasnaahum linaalama ayu lxisbayni ahsa lima labisu amada. Kon gis nga seen daw gi ñoom asxaabul kahfi dugg fañ dugg ak at yañ fa am ak ba ñu yeewoo. Xam nga kon film bi jeex na, loolu lépp tënk na ko ci ñett laay door a ñëw nag ne nahnu naqussu alayka nabaahum bil xaq, tàmbali film bi. Wax nañ ne nag li tax Yàlla wàccee saar bi Sabab bi taxoon mooy ak laaj lay tontu. Daanaka li ëpp ci suuratul kahfi dafay tontu laaj, ndax dañu wax ne comme ni ko Qurtubi nettale ca tafsiram ba ne waa Màkka yi ñoo laaj loolu, ñoo laaj ñetti mbir. Benn mbir bi mooy asxaabul kahfi, beneen bi mooy Zul Qarnayn, ñetteel bi mooy ar ruux. Te yooyu yépp tontu li ak faram fàcce gi ñëw na ci saar bi. Yàlla nag di nettali ci ñi tudd asxaabul kahfi ñooy ñan. Aw nit lañu, waaye ay xale yoo xam ne dafa am jamono boo xam ne jamono bu yàqu la. Am na diine ju sell ju fi nekk, te loolu jiitu na jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne ci gannaaw yonent Yàlla Isa la. Diine jim fi bàyyi woon am na ay nit yu ko dese ju wér ji. Nit ñooñu ko dese nag di dund ci jamono boo xam ne jamono bu yàqu la. Bi ñuy dund ci jamono boobu, jamono nekk jamono bu yàqu nag, yàqu gi sax la ko gën a favoriser mooy borom doole yi ak kilifa yi ak nguur gi ñoo nekk ca caaxaan ya. Xam nga foofu jafe na nit man faa def lu jag. Maanaam su fekkee ne dañ ne réew mi président yi ñi jiite ak nguur gi ak kilifa yi diine yi ak nangam ñépp ñoo booloo nekk ci benn caaxaan di ko dooleel. Léegi su fekkee ne am na diine ju jag ju fi nekk, ku ko bëgg a dund fooy jaar? Ndax boo ko bëggee dund yow yaa saaga kilifa yi, yaa saaga nguur gi, yaa saaga maanaam borom doole yi ci réew mi, te yow amoo doole jooy mën a xeexee. Loolu nag dal na aw nit ci jamono ju jiitu yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo di ne jamono joo xam ne yàqu-yàqu am na, waaye amoon na desitu diine ju jag ju jóge woon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Aw nit bëgg a dund diine jooju te amuñu espace buñ ko dundee, ndax léegi caaxaan gi nga xam ne moo xew ci réew mi force la, maanaam du loo xam ne su la neexee mën nga koo bañ a topp, mais topp ko force la. Am buur ci am réew wala ab dëkk, wax nañ ne ci réewi ruum yi la bokk, mu forcé ak exiger nit ñi jaamu ay xërëm yi nga xam ne moom lay jaamu moom. Mu woo ci ñépp, ñépp booloo di ko jaamu, muy charte réew mi, faaw nga jaamu ko. Képp koo xam ne nanguwoo jaamu loolu wala nga saboote ko, mooy yow da ngaa violer loi dëkk bi, des laa war a jubbanti benn ci rey wala ci ay coono yu baree bare. Loolu nag am quelque nit, mais nit ñooñu su fekkoon ne ay mag lañu rek, su boobaa sax ñu mën a wax, mais ay xale lañu. Xale yooyu nag gis ne lii nga xam ne moom la ñuy woote ci dëkk bi ak di ko forcer nit ñi, lii caaxaan la, te am na lu fi nekk loo xam ne dëgg la, te loola la ñuy bañ ku ko tudd, te mooy diine yonent Yàlla Isa ji nga xam ne moom la fi doon jàngale. Njàngale mooma mi ngi fi, te ñoom moom lañ fas yéene topp. Ñaata lañu? Boroom xam-xam yi xam nañu ñoom ni matuñu fukk ñoom. Fukki xale ci am réew wala dëkk bu mag, fukki xale ñoo àndul ci dara ci li xew ci réew mi. Waaye fukk ñooñu ñi matul fukk ñoom ñoo fas yéene ne caaxaan gii di am ci réew mi ñoom duñ ci bokk. Loolu rek njàngat mu rëy la moo xam ne mënees na cee yem. Nga gis ne yàqu-yàqu du fu mu baree rek Dangay ànd ak mbaboor mi. War naa am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy gis caaxaan yu taxaw ñu ne dee duñ ca bokk. Waxuma la duñ ca bokk sax, waaye danañ ko contrecarrer, maanaam taxaw xeex caaxaan googu suñ ko mënee. Même suñ ko mënul, kuñ ca mën a génnee danañ la ca génnee. Suñ mënul loolu, danañ fexe ba ñoom duñ dugg ci caaxaan yooyu. Ak lu ca ay kilifa nekk, ak lu ca buur yi nekk, ak lu ca sëriñ si nekk, ak lu ca nit ñi nekk te bari ca lool, sakkan ca lool, moom doo ko ca gis te du ca dem te kenn mënu ko ca dugal. Loolu ku nekk soxla na ko ci ñun, ku nekk soxla na am fulla jooju. Moo tax Yàlla ba muy wax ci ñoom dafa iz qaamu, ñoom tooguñu di ki iz qaamu fa qaalu. Wuute bu bari nag am na ci dëkk biñ nekkoon ñoom fan la, xale yooyu réew miñ doon dund fan la. Ñu bari ne ci bilaadu ruum la ak nangamu nangam, ci biir ruum sax fan la ci, maanaam nu mu tudd. Ñii naan Tarasuus la tudd, ñii ne nangam la tudd. Maanaam booy xool yooyu yëpp alquran du ci accenté wu, maanaam taxaw ca di ca tarkiis, déedéet, ndax booba amul solo, information lay doon rek. Buur bi nga xam ne moom moo doon buur bi imposé caaxaan yi, nu mu tuddoon, loolu itam ay tur yu bari nga fay fekk. Daq yuus, ñii ne déedéet daq na yuus, ñii ne daq yaa nuus, daq luus, yooyu tamit Alxuraan du ca wax, parce que mu tudd Ibra ak mu tudd Paate ñoo xaw a yem. Am na buur bu imposé caaxaan ci ab jamono rek. Même boo demee xale ya nu ñu tudd ñoom, yooyu itam da nga ay tur yu bare nga ca. Waaw, Maksalina, Mussalina, Yamliixaak, ñu naan nangam, loolu Alxuraan du ci accenté wu, ndax moom nuñ mën ci tudd rek seeni melokaan lañ soxla ñun pour man koo tëral ci sunu dundin. Xam nga gis ne alquran ahsanal qasas rek la lay jox, bu lay nettali dara daf lay nettali la gën a wér, waaye itam la ëpp njariñ ca lañ la xew ca foofa. Waaw, wax nañ ne ñoom dafa am buur boobu ñu wax dafa mi ngi bokk ci Ruum, waaye dafa imposer réew ñamu yilif, imposer leen jaamu ay xërëm. Ñu ne dëkk ba mu nekkoon nag ci madaa'inu Ruum yi mu nga tudd Assuus, ñii ne Tarasuus, kon boobu amul solo xam bi. Loolu mi ngi am ci gannaaw jamono yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Moom nag digalu leen diine yonent Yàlla Isa, daf leen a digal ne leen fàwwu ngeen dellu ci jaamu ay xërëm yoo xam ne moom moo ko samp, woo ca ñépp ak doole nag, amul yërmande, amul dara. Te kilifa yépp nga ca caaxaan googa. Te même boo nekkee kilifa te bokk ko ci itam, ay yar moo la ci indi, ay duma moo la ci indi. Waaw, ci jamono jooju loo fa xalaat ci xale yu bëgg a bañ nag, maanaam foo xam ne loo nekk nekk kilifa, nekk boroom xam-xam, da nga ñëw ci caaxaan yi, wala dooley nguur dana dal sa kaw. Loo nekk nekk notable ci réew mi wala ci dëkk bi, ci caaxaan yi ngay bokk wala ñu duma la. Te duma yi rey mooy la ci ëpp ci ku nanguwul. Foofu loo ca yaakaar ci ay xale yu xamul dara, yu matagul, ne ñoom duñ ci ànd, ñoom naruñoo soobu ci loolu. Kon ñun defe nañ jàngaat ci ñii nuñ mën a rawalee suñ diine, ndax ñun ku nekk ci li nga nekk am na ay caaxaan yu bari yu ci nekk. Ku nekk ci li nga nekk am na ay caaxaan yu bari yu ci nekk. Même su fekkee ne ku nekk daa jàpp tariqa, ku nekk tariqa ba nga jàpp am na ay caaxaan yu bari yu ci nekk.
Kon ñun naka la ñuy xeexee caaxaan? Fii lañ koy jàngee. Naka la ñuy xeexee lu jaarul yoon? Fii lañ koy jàngee. Fii lañ koy jàngee. Naka la ñuy def ba mucc ci yàqu-yàqu jamono? Fii lañ koy jàngee. Ñoom ci ay ñoom juróom-ñaar yooyu nag, ci li gën a siiw ci waxu boroom xam-xam yi, wala li ëpp lu ñuy utiliser, dañuy wax ne sabaatu ahdaasin, juróom-ñaari gone yoo xam ne gis nañ ne lii fi xew ci caaxaan ëpp na te wuute na ak li fi yonent bi Yàlla ba Seydina Isa alayhi salaam doon jàngale. Ñoom nag ñuy jaamu Yàlla ci seen biir, ndax kenn ka moo ñëw daal ci biir waxtaan ak i moroomam, mu ne moom daal yëg na ne lii nit ñi di def ay caaxaan la. Yëg na ne daal, yëg na ak tawxiid gu mat sëkk ci xolam, waxtaane kook ay xaritam ak ni mu gisee ak ni mu jàppee ne noonu lañ war a def. Ndeke ñoom loola moo nekk seen xalaat ñoom itam. Ñu ne kon ñun lii nit ñi di def nañ ko bañ a def. Te loolu war naa am ci géew bu nekk, war naa am ci tariixa bu nekk, war naa am ci ngir bu nekk, war naa am ci société bu nekk, war naa am aw nit woo xam ne li xew ci caaxaan ñoom dañ ko daw. Te ñu nekk ay xale nag moo gën, ndax ñoom ñooy former ëllëg. Ay màggat suñ amoon xalaat boobu, suñ ca nekkee ab diir ñoom ñëppay faatu. Suñu faatoo mbir ma day jeex. Waaye xale nag moom am nay pexe wala bari le na ko ngir mën a yóbbu ab mbir mu jóge ci ñaar dem ci téeméeri nit yu ko fas, dem ci junni junni. Moo tax ñiy woote ci caaxaan ñépp xale yi lañuy jël, ñi bëgg a détruire société ñépp xale yi lañuy jël, ñi bëgg a yàq jamono yépp xale yi lañuy jël. Ndax xale boo defee ci moom dara ba mu kii ko, révolte gaaw na ci moom, waaye tas ay caaxaan gaaw na ci moom. Naka noonu itam ci wàllu diine. Ñoom nag ñuy jaamu Yàlla ci seen biir di ko làq. Am bis yoo xam ne nag ñoo maanaam caaxaan yi ak jaamu xërëm yi dañ ko war a def publiquement ci ëttu buur ba. Ñuy seetlu ne ñii duñ ñëw, ñoom xale yi ñoom duñ ñëw. Am na ñoo xam ne daal ñii moom ràññeet nañ la, ñoom yii doo leen ci gis. Mbir mi di law, di law, di law ba agsi ci buur bi, ne am na ay xale daal yoo xam ne ñoom yii ñuy woote ay caaxaan la, te am na ku leen bett ñu nekk ci leneen lu wuuteeg lii. Dégg nga? Ah, ñu ne ñooñu nag kon nañ leen wër. Bañ leen wëree nag ba gis leen nag, ñu leen yéen dañ leen yóbbu ba ca buur ba ngir tuub seen caaxaan yi ngeen nekk. Ñu yóbbu leen ba foofu nag, ca lañ waxee nag ca kanamu buur ba lañ waxee baat yii Alxuraan nettali. Am yeneen baat yoo xam ne ci feneen lañ ko waxee, waaye baat yii ñu waxee ci kanamu buur bi mooy lañ wax ne rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Daan ne nag haulaai qawmuna ittaxadu min dunihi alihatan lawlaa yatuuna alayhim bi sultaanin bayin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Ñu ne nag ñun buur dëgg dëgg nag yii ngeen di jaamu ñun gëmuñ ne ay Yàlla la, te fasuñu ko yéene def tamit. Dañ la koy wax mu leer, ndax fu mu toll nii indi nañ ñu ba wax dëgg waxtaan wax dëgg ca la. Dañ doon làqatu di ko def ak di jaamu Yàlla, bëgguñoo tooñ kenn, déranger kenn. Waaye comme nag jang-jangee nañ ñu ba fii nag, faawu ñu wax nag liñ gëm nag, te liñ gëm nag mooy Yàlla kese moo am, kenn warut a jaamu leneen lu dul Yàlla.
Tawxiid mooy diine yonent Yàlla Isa. Ah, buur bi ne leen comme ay xale ngeen nag te seeni at kiiwul, xëy na yéen da ngeen a xamul dara ci mbir yi, léegi dañ leen di may ay fan ngeen dem xalaat ci seen biir, jàpp leen ne bis sàngam daal war ngeen fee ñëw jaamu ci lii ñu nekk. Léegi nag comme ay xale ngeen, duma leen rey nii, déedéet, dama leen di tooñ, comme matu leen, dem leen ngeen réfléchir xalaat. Bañ demee réfléchir di xalaat nag, ca lañ xalaat ne ñun nañ daw. Kon daw rawale sa mbir yàgg na ci àdduna. Ñi ngi fi gis ci ay yonent yépp amu ci ku ci Yàlla may da ngay woote dëgg te ku la jege weñ wala jege dee, ku xàcc du dóor, wala kenn mënu laa rey, ku xàcc dóor boppam lay dóor, wala ku xàcc dee, wala ku yooyu amul. Ñi fiy woote ñépp suñu arrièreul wala sàkkuñu pexe dañ leen di gaañ. Yàlla moom moo tërale doonu àdduna ngir rek li yasala saadiqina an sidqihim. Su fekkoon ne boo wootee dëgg képp ku xàcc bëgg laa dóor loxo ba day takk, wala képp koo xam ne daf laa bëgg a rey day faatu ci saasi, wala képp ku la yéene lu dul noona day alku ca saasa. Nga xam ne yow boo xasee ba nekk ci dëgg kenn du la jege wala kenn du mën ci yow dara. Su boobaa nekk ci dëgg nag day neex nag, nekk ci dëgg day neex. Nekk ci dëgg kañ lay jar piréem nag? Su fekkee ne mën ngaa nekk ci dëgg ñu rey la, daggate la irban irban, te yow yaa nekk ci dëgg. Nga xam ne kon nekk ci dëgg danger la, lu nekk mën na la caa fekk. Moo tax sunna Yàlla ci jaam ñi mooy nit ñi dañ leen di sonal ñu toxu dem feneen. Yonent gàddaaye màkk gi nga dëkk dem dëkk feneen, te gaa yi ñoo la bundu xatal ba génne la, te ñoo lay ëpp doole. Ci waa caaxaan ñooy ëpp doole toujours, ñoo lay dàq génnee la, xeex ak yow, naa nga amootoo foo jaar, nga dem fee perte, nga daati kiiwaat demaat feneen. Yooyu yëpp mooy day tax dëggu jar piréem. Ñun ñëpp lu tax ñu manqué dëggu mooy boo dëggu da ngay am problème. Yow fii ku fi dëggu woon ca fa nga nekk rek, la nga ca gis cay caaxaan nga koy jéem a dénoncer, mooy yow am nga problème. Man nga caafaatu kat te yow yaa nekk ci dëgg. Képp ku fi xeex caaxaan yow pareel pour nit ñëpp daati dal sa kaw nag, ñëpp nag daat lay faagaagal benn yoon, te yow yaa nekk ci dëgg. Kon dëgg pour mu jar piréem dafay jar bakkan. Nga xam ne bakkan bi fi mu toll bu ñu ko doon jël day mel na yow Yàlla xamu la. Ñu rey ñi koy wooteel daggate leen, xalaas amul problème. Mais ku xam ne boo wootee dëgg loolu mën na la caa fekk, te yow yaa nekk ci dëgg te Yàllaa ngi la tëj bët. Ah, am na ñoo xam ne loolu jaralu leen ko nag, su ko defee ñu tàmbali di naafeq ak di fen. Su fekkoon dañ ne képp ku nekk ci dëgg nag kenn du la mënal dara, te kenn mënu laa gaañ, kenn mënu laa lor, su ko defee ñun ñëpp dañuy soobu ci wax dëgg nag yow tam. Waaye ñooñu ñu gis ne ñun ñii buñ fi toogee ñun ñoo nekk ci dëgg, waaye ñun ñëpp la ñuy daggate. Kon nag ngir rawale sunu mbir, ndax bëgguñu ñun ñu faat ñu caaxaan di continuer, bëgg nañ fee jële caaxaan, kon faaw ñun ñu daw. Buñ dawee nag xëy na mën nañoo am ñeneen ñu ñu mën a woo suñu rëccee ba ñooña jaamu Yàlla ba mbir mi mën a changé waat. Waaye toog fi ñu lay rey loolu du solution. Léegi nag nañ daw. Fa wu ilal kahfi. Ba ñu xalaatee nag fan lañu war a làqatu nag, ndax buur bi may nañu délai pour ne bu bis ba ñëwee dañuy kii, léegi faaw ñu daw. Léegi dañ fiy déparé fii fajar génn dëkk bi. Kan moo xam fii fan lañ mën a làqatu? Kenn ci ñoom ne man de saa baay am na aw xunt boo xam ne fa la daan làqu daan jaamu Yàlla. Ñoom seen maam yaak seen baay nekkoon nañ ci lu baax, waaye caaxaan yi dugg na lëmbe fépp. Ñu ne daana làqatu ci barab sàngam di fa def ay fan, da daan yóbbaale lekk ak naan. Ñu ne kon ñun nañ yóbbaale lekk ak naan.
Yóbbaale lu ñu fa ndékkeeg lu ñu añeeg lu ñu reere. Léegi yóbbaale sunu sàngukaay ak sunu nangam ak nangam, suñ demee ñu làqu foofu ba mbir yi jàll, bu ñu kenn gis. Ñu déparé foofu nag fajar. Is awal fityatu ilal kahfi, xale yi daati jublu këhf ba, xuntuma. Al kahfu buñ ko waxee ci mufassiruun yi wax nañ ne al kahfu mooy am xunt mu mag mu ñu baree baree bare mën a nekk dugg fa, bu yaatu. Bu xatee nag loolu xaar lañ koy wax. Kon al xaaru montagne la bu am ci biir fu nit mën a nekk, genre bu néeg xaar, waaye day tuuti. Su yaatoo nag mel népp néeg bu mat sëkk nag, su boobaa loolu kahf lañ koy wax, nga xam ne néeg la daanaka ci biir montagne. Bu dee xaar am xunt la, ñaari nit benn ñoo cay mën a xaj. Kahf nag moom mën naa jël ñu bari. Ñoom xale yooya nag, te Yàlla dafay am lu muy utiliser ci buy wax ci nii, ndax ñii duñ ay xale. Boo dee xale ci làkkum wolof dafay kii, maanaam dafay tuuti par rapport ak fulla ji ñu joxe ñoom, ak fayda ji ñu am, ak gis-gis bu sori bi ñu am, te seen baay ak seen maam yi amuñu ko, buur bi amu ko, boroom xam-xam yi amuñu ko, nit yi notable yi ci réew mi amuñu ko, ñépp ñi ngi nekk ci caaxaan. Waaye ñoom nag ñoo taxaw temm xam lii la Yàlla doon ma jaal na ma alal ard zinatan laha, ñu xam ne lii zina la rek ci kii bi, mais du dara. Nees tuuti rek dana nekk saidan jurza. Léegi nag diggante booba war nañ fee mën a liggéey loo xam ne bu demee ba nekk saidan juruza, gaa yi taxawal yowmal qiyaam ngir dund beneen dund, ñun danañ fa nekk ci dund ba gën a rafet. Waaw, duñ am jafe-jafe ci beneen dund bi. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo def ahsana amala, ñoom ñoo rafetal seen jëf. Ñooñu nag buñ nee xale ci sunu làkk dafay tuuti. Arab nag looloo tax mu yéeme, moom dafay utiliser baat boo xam ne moom arab rek moo ko mën a jox dëgg dëgg gëddaam. Fitya, fitya jamu la, maanaam yu bari lañu. Kon xamee nañ ci ne duñ benn duñ ñaar, ëpp nañ ñett lañ jëm kaw. Fitya, fitya nag suñ ko waxee jamu la, mufrad bi maanaam kenn, benn benn. Fitya ñu bari lañ, xawma nuñ koy waxee ci wolof, mais duñ xale, duñ xale ci dégg-dégg wolof ay xale, déedéet, ay ñu takku lañ, ñu taxaw. Fitya, fata mooy benn bi. Waaw, alfata nag du bépp xale. Boo demee ci Jalaalay ni daf naan la fityatun jamu fatan huwa shaabu alkaamilu, ashaabu alkaamilu, waxambaane wu mat sëkk, wu am ful la, mën a doxal boppam, kenn du ko yóbbu ci benn caaxaan, kenn du ko def loolu lenn lu mu bëggul, dee moo ko gënal mu ñàkk ngëm-ngëmam. Kooku mooy fata. Ñoom nag ñu daati bari, nekkum mbooloo, bokk bëgg-bëgg, xam li ñu bëgg, xam fi ñu jëm, am fulla dogu ca. Ñooñ ñooy fitya de. Lu bari bu fekkee ne nag dañoo nekk ci yeneeni mbir, xilma lañ leen di wax lu ci ëpp. Wante léeg-léeg nga ne xilma yoo xam ne danañ def nangam ak nangam ci affaire yu caaxaan. Waaw, mais ñii nag innahum fityatun is awa al fityatu ila al kahfi. Moo tax fitya ci tasawuf lu rëy rëy la, ci futuwa lay jóge. Bu ñu demee ci risaala al Qushayriya bu Abdul Karim al Qushayri, ba muy wax ci jikkoy nit tasawuf yi, dafa am foo xam ne al futuwatu la doon waxtaane.
Aaya ba mu jiital sax daf ne baabul futuwati qaala allahu taala innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. Loolu la jiital titre bi, door a wax nag fitya futuwa googu mooy lan. Mu ne al futuwatu mooy koo xam ne toujours ci texeeg ñeneen ñi lay nekk, ci lay xëy, ci lay gont. Maanaam waxul moom na raw rek kese kese de, moom day fekk lu yàqu, société bu yàqu mu di temm pour defar ko, moom pas pour moom mu mucc moom kese, mais pour defar ko. Moo tax mu ne aslul futuwati an yakuna al Abdu abadan fi amri gayrihi. Foo ko fekk ci mbiri ñeneen ñi, moom société bi yàqu moom jag na, moom nit ki. Ñoom fitya yi jag nañ asxaabul kahfi, ñu ne ñun duñu seetaan société bi muy yàqu, ñun ñoo ko war a defar. Moo tax Abu Ali ad-Daqaaq mutasawif bu mag la, mu ne jikkoy futuwa ci yonent la matee sëkk, ndax yowmal qiyaam ñépp da ku nekk danaan nafsi nafsi, moom rek mooy wax ummati ummati. Waaw, moom rek mooy wax ummati ummati. Dégg nga, mu nettali ne ku ñuy wax moom moo wax, wala ñu bari ñeneen ñi ci nit yi tasawuf yi wax nañ ne alfutuwatu mooy as-safxu an asaraati al axarina wala an asaraati al ixwaan. Maanaam futuwa foo ko fekk ku ko am, ki nga xam ne mënees na ko wax ne haada fatan, buñ ko waxee du xale de, buñ ne haada fatan kilifa dëgg lañ koy wax, mooy ku mat sëkk. Waaw, mu ne futuwa nag mooy ki nga xam ne day jéggal njuumteg nit ñi. Xam nga buur ba lay bëgg a rey, nit ñaa ngi dal seen kaw, jàpp leen, jéng leen, yóbbu leen ci buur ba, da ngeen nekk ci caaxaan nangam, yooyu yëpp taxul ñu révolté wu de di xeex ak di wane seen doole, déedéet. Dañoo fexe ba rocceeku, baal ñooñu daw ngir ëllëg ñu mën a ñëw changer réew mi. Wax nañ ne itam ne alfutuwatu an la tara li nafsika fadlan ala gayrika. Abu Bakrin alwarraq wax na ne ci mutasawif yi mu ne alfata man laa yakunu xasman li ahad, du xuloo kenn. Wax nañ itam ne Muhammad ibn Ali at-Tirmizi, ñu ko alxakimu Tirmizi, wax na ne alfata mooy ki nga xam ne mooy an takuna xasman li rabbika ala nafsika, maanaam yow sa bakkan yow yaa koy yey ci sa kanamu boroom, waaye moom du la yey mukk. Loolu nag moom la Yàlla innahum fityatun, yemul di nekk ay xale yu kii rek, waaye dañoo am jikkoy futuwa moo nekk ci ñoom. Jikko ja mooy xam li ñu bëgg te nekkuñu fi pour rawale seen bopp kese, dañoo ñëw pour kii. Moo tax Yàlla utiliser fata ci Ibrahim. Même ñoom yéeféer yi sax ñoom ñoo njëkk a wax ne kii fata la, moom li nit ñi nekk réew mi nekk ci àndu ci moom Ibrahim. Sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ka toj xërëm yooyu nag kooku mooy alfata dëgg-dëgg. Moo tax ci tasawuf dañu alfata man kasara sanam, kooku mooy fata. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Ñoom nag ba ñu defee lool nag ñu daati daw dag dem ca xuntu mooma. Ñi ngi nekk ab lim bu limu matuñu 10 wala 7 lañu, ak benn xaj bu ñu àndal. Ñu dugg ci xuntu ma kenn ka waxoon ne baayam wala maamam foofu la daan nekk, ñu dugg fa, tëju fa ci biir. Nit ñi di leen wër, kenn gisu leen, kenn gisu leen, ba noona ñu far taati raaf, kenn xamul ci ñoom dara. Jamono jooje jàll ba jeneen jàll ba jeneen jàll ba jeneen jàll ba mu am ay lu ëpp 300 at. Ba kon nguur googu jóge na fa, ba nguur gu baax ñëw, ba ay buur jaar fa, ba mbir ma mujj a baaxaat, jaaraat ciw yoon, ñuy jaamu Yàlla ak lu baax nekk fa, lu bon la jóge fa ak yépp.
Ñoom ñuy doog a dellusiwaat te deewuñ ci diggante bi 300 at ak lu teg. Loolu lu yéeme la, waaye yéeme gi moom du woon maxza alquran, loolu taxu ko woon a ñëw, dafa doon ñëw rek. Loola amal na ko njariñ ngir mu won la ne dekki moom lu am la, te loolu lu lii mooy li gën a fés ci lu koy tekki, mooy ay xale yu dugg ci benn place, dugg fa am fa 300 at ak lu teg, te ñoom yëguñu ne am nañ fi ñaari fan, nelaw fa yeewu fa, ndeke diggante bi 300 at jàll na ak lu teg. Ñu daldi ne ñun daati werante, ñun ñaari fan lañ fi am, kii ne benn, kii ne nangam, ñu mujj daat dëppoo ne ñun daal xamuñu kañ lañ fi dugg, waaye daal xam naa daal yàggul, ndax ñoom fajar lañ fa dugg, bi jamono bi jant bi di fenk lañ dugg. Lekk nañ fa, naan nañ fa tuuti ci liñ yoroon, waxtaan nañ fa, làqatu nañ fa, nekk fa diir ba ak ngëmmentu dal leen fa ci diggante tàkkusaan laata jant bi di so, ñu nelaw. Ñu nelaw 300 at, yeewu ci heure boo xam ne jant a ngi so. Ñoom ña nga jàpp ne jant ba fenkoon bi ñu doon dugg te laata muy so ñoom nelaw nañ fi, kon jant booba mooy doogu son yi, fekk diggante bi 300 at la ak lu teg. Waaw, loola am na ay tekki yu bari yu muy tekki ci wàllu baas, ci wàllu lu ko alquran di dayee. Waaye fii nag seen futuwa ñoom moom moo leen fi, moo tax ñu waxtaane leen ci alquran, waaye itam moom lañ soxla ñun ci jamono bii ñu toll. Moo tax Yàlla waxtaane leen ne ba ñu duggee foofa nag, ba ñuy dugg dañoo ñaan Yàlla ne rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Foofu mënees na faa jàngee lu bari, bokk na ca liñ fa mën a jàngee guddal ak ñaan. Léeg-léeg sax am na xadis yu koy tere, al i'tidaadu fi du'a wa tahaara, jàppatuma kii bi xadis bi, nas xadis bi, waaye loolu lay tere, maanaam ëppal ci ñaan, maanaam ñaan goo xam ne daanaka dañ koy benn bennal, xëcc ko, ñoddi ko, wax ca lu nekk. Léeg-léeg ñaan lu mu gën a précise, maanaam jub tënk ko ci dara lu làmb lu bari mooy gën a dal. Moo tax ñoom lenn lañ ñaan mooy raxma ak rashadan, yërmandeg Yàlla lañ ñaan ci xunt bi ñuy dugg, te yërmande jooju dana feeñ. Waaye rashadan aw yoon wu leer, yooye rek lañ tënk daal dugg. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Yàlla daal leen nangul affaire bi. Nu mu leen ko nangulee? Fa darabna ala aadanihim fi lkahfi sinina adadan. Nekk nañ ca xuntu mooma, nit ñi wër nañ leen a wër, jàpp leen pour rey leen, kenn gisu leen. Yërmande Yàlla ngi noonu. Ñoom waroon nañ faa xiif wala ñu mar fa te duñ mën a génn, fan la ñu war a lekkeek naanee fa. Yàlla fexe bañ nekk fa 300 at yu teg te soxlawuñ dara, yëgulu ne sax ñoom nekk nañ fa diir boobu. Te diir booba sax su leen fa Yàlla tegoon nag ne leen fii mën na leen may jàmm, kenn du leen fekk, waaye boo sox sa lekk gi dana jeex, bu jeexee foo jëm, nooy génnee, fooy jaar, nangam ak nangam. Yooyu yëpp raxma la leen Yàlla defal, waaye defal leen ak rachad ak jubu aw yoon ba nga xam ne kenn détourné wu leen yóbbuwaat leen ca caaxaan ya dëkk ba nekk. Yàlla lim def mooy fa darabna ala aadanihim fil kahfi sinina adada. Waaw, daf leen a fekk ci xuntu mooma, mu jël seen nopp yi war a dégg mu taf ko, maanaam mu nelawal leen ba déggatuñ dara.
Ba déggatuñ dara ci li xew ci biti. Nelaw fa nag siniina adada, ay at lañ fa nekk ñoom. Yàlla door leen a yeewaat nag, summa baasnaahum, yeewaat leen nag ñu génnaat dundaat ci beneen jamono boo xam ne fekk na lële weesu bu yàgga yàgga yàgg. Te ñoom changé wuñu, màggatuñu, defuñu dara. Seen xaj ba deewul, màggatul, ñoom deewuñu, màggatuñu, furwaase wuñu, changé wuñu, sonnuñu, defuñu dara ci diggante boo xam ne ëpp na 300 at. Loolu nag lu am solo la ci nit yi tasawuf yi nag am nañ am prix ci wàllu googu, te loolu tamit soxla nañ ko. Dañu wax ne ahlu asxaabul kahfi niñ def ab murid bu nekk, maanaam taalibe bu nekk wala nit tasawuf bu nekk, loolu la war a def, mooy al inqitaau ila Allahi bil kulliya, mooy mu dog léppam jublu Yàlla kese. Xam nga ñoom seen waa kër, sa bàjjan yaag, sa tànta yaag, seen xarit yaag yépp dañ leen fa bàyyi, bàyyi fa football, bàyyi fa taxawaalu, bàyyi fa yépp, bàyyi fa lekk ak naan ak mbokk yaag. Te wax nañ ci téere tafsir yi ne ñoom ay doomi buur lañu, maanaam ci kilifa yi, doomi kilifa yi lañ bokk. Ñoom ñu inqitaa ilallahi bil kulliya, daati dem nag ci këhfu riayatillaahi, maanaam daati su ñoom këhfu bañ dugg, maanaam bi taalibe war a dugg mooy këhfu sàmmub Yàlla. Du caagee ne day dem ci benn këf physiquement dugg fa pour jaamu fa Yàlla, déedéet, waaye dafay daw làqu ci Yàlla rek, nga xam ne soxlawul leneen. Wa ayisun min maxluqaatihi, mu daal di nag moom taalibe bi, moom murit bi daati dogu nag ci lépp luy jóge ci mbindeef yi, soxlawu ko, Yàlla rek. Ngir Yàlla nag daat koy xool ca bëtu yërmandeem ba ak bëtu wattoom ba, garde ko ba du yàqu. Dégg déggub xolam nag mu fatt ko ci kàddug ak daar yi, maanaam lépp luy caaxaan mu fexe ca déggu xolam bañ a dégg loola. Fa darabna ala aadanihim fil kahfi, diirub dund doomu aadama bi, maanaam taalibe bi diirub muy dund ab xolam lam war a dégg caaxaan bokku ci. Dafa mel ne dañoo fatt diggante xol bi ak caaxaan. Ay bëtam itam gisul li ci biti, comme ñi nga xam ne ñooñu ñoo nekk ci këf. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne inxaashu ila xima rahmatihi almaanii wa tazallalu taxta zilli rushdihi alwaasii. Ñooñu ñooy nit Yàlla ña, ñoo dugg ca këfu Yàlla ba, daati fàddu nag ci lépp luy mbindeef yi, soxlawuñ dara luy jóge ci ñoom. Yàlla doy leen ci boor yépp. Bañ joxee lépp seen lépp ñu inqitaa bil kulli nag jëm ci Yàlla nag, moo tax Yàlla jëflanteek ñoom jëflante bu doy waar boobu, mooy fexe na ba soxlawuñ ci nit dara diirub li ñuy dund ñoom nit tasawuf yi. Loolu nag gis-gis la boo xam ne jullit bu nekk war na koo jàngee ci saar bi, ci zaahiru saar bi ak baatinam, ci biir ak ci biti, ci wàll yépp. Li nekk ci asxaabul kahfi yépp xëy na mënuñu ko waxtaane, waaye buñ ci jëlee lenn rek dana ju doy, mooy aw nit wu gis caaxaan, société bu lëmm di ko dund, borom doole yaag borom barke ya, ay nit te matuñu dara, sampuñu kër, waaye d'accorduñ ci, fexe ba génn ci caaxaan yooyu, daw ko, booloo seen xel ak seen bëgg-bëgg, wa rabatna ala qulubihim, ñu ànd takku ngir jële fi caaxaan yooyu. Bu leen loola naree faagaagal nag, ñu daw làqu ñoom, rawale seeni mbir. Te loolu nag dërs la boo xam ne ku nekk ci ñun war na koo jàngat, jéem ko, donte Maanaam bañ a indi benn révolte, bañ a indi dara, waaye na nekk ne yow daal caaxaan yi doo ci bokk rek. Waaw, loolu rek bu amee njàngat mi mat na ci saar bi. Ñu ngi jéggalu ci niñ ko tënkee noonu sax, xëy na waroon nañoo topp xisa bi lépp lépp li ci am wax ko, waaye loolu mën na jël temps, te waajtaay giñ ko waroon a waaj amul. Waaye itam xëy na soxla wuñ ci woon tamit lépp li nga xam ne moom moo aju ci xisa bi, waaye darsa buñ ci mënoon a jàngee rek. Ñu ngi ciy jéggalu su fekkee ne am na ay njuumte, di wax ne xëy na boroomi xam-xam yi danañ ci mën a génne yeneen yu bare bare ci yuñ waxul ak li ñu toppul ci xisa bi itam ñoom ñu mottali ko. Ñu ngi jéggalu ci guddal gi wala gàttal gi, xawma ban la ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.